Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit am di jàmm, ñu ngi leen nuyu di leen ziara. Chaque fois dañuy ñëw ci chaîne bi rek di indiwaat ay njëriñ, mooy Kër Samba Gàncax. Tey nag ci xorom pole lañ ñëw. Xorom pole bi ngeen di gis ni day faj 26 maladies, 26 feebar da koy faj. Comme ni nga gisee xorom pole bi nii, benn li muy njëkk, boo koy jël da nga koy wol ba mu nekk sunguf. Boo koy jël, yow mi bañ a màgget, doo gaaw a màgget te sa karaw gu weex du gaaw génn sa bopp. Jigéen boo xamante ne dafa bëgg am doom, mënul am doom, boo jëlee xorom pol bi nga dëbb ko ba mu mokk, bu mokkee diggante tum sax géew lañ koy jël nag, dañ koy boole sow. Loolu boo ko jigéen bu koy naan day produire nen yi pour mu mën a am doom. Mooy xorom pole bi ngay gis nii. Waaw, dafa baax ci jigéen bu bëgg am doom mu teew am doom. Incha Allahu rabbi, bu koy jëlee ni ñu ko koy waxee rek, da ci gis boppam bu baax. Góor goo xamante ne tamit xelam du nekk ci soxnam, bu koy jël aussi moom tamit, diggante tim sax geewe da nga koy dëbbal nag ba mu nekk sunguf, xelam day nekk ci borom si soxnaam daal. Maanaam lii daal bëri na njëriñ. Ñaane na 26 feebar lay faj, 26 maladies. Mais dinaa ñu ci détails yi nag, détaillé benn par benn, benn par benn, ngeen xam njëriñ li. Mais chaque fois da ngeen abonné, like, ngeen xam ne macha Allah njëriñ yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Mooy Kër Samba Gàncax. Incha Allahu rabbi, ci xorom pol lañ ñëwoon tey nag. Am détail bu ne buñ ci indi woon rek, te dañ koy gën a yaatal nag. Buñ koy yaatal, 26 maladies lay faj. Ndoxum siti, xorom pol day faj ndoxum siti, rhumatisme, doo gaaw a màgget. Te boo ko jëlee tamit dëbb ko ba mu nekk sunguf, boo ko woolee ba mu mokk, nga jël ko xooj ko, am na noo koy boole ak parfum di ko duwoo, wallahi ubbeeku, bayre, wërsëg, lépp da nga ko am ci xorom polle. Bu la joxoon saafara tey, saafara nga bañ muy xet xet bi yàqu, am odeur, da nga jël xorom polle bi ni tolloog sa yóbbu loxo rek nga def ko ci. Wallahi lazi laa ilaha illa huwa, da nga gis njëriñ li. Wala yow mi bëgg liggéey, wala nga nekk sa fanam liggéeyukaay bi ñu lay xeex, da nga jël benn par benn, nga jël 175 doomu xorom polle, ngay jël da ko seen mbuus, da ko sa poche gauche, fi nga nekk kenn dina fa mën a jëlee. Dañ lay bëgg liggéey dala yomb. Am ngeen jaarama Kër Samba Gàncax.